Lu ngeen yenu mu oyof ci yéen.
D'accord, mais dama gis Siteu mu rayante. Siteu bi muy commencé ci làmb, commencé zéro.
Waaw, xam nga Siteu.
Commencé zéro, di rayante, di rayante. Barki démb digganteem ak Lac de Guiers, mu tenir ko en échec.
Loolu yëpp gannaaw xam nga Lac de Guiers défend kii la, moom défenseur la. Moom ku bëreeg moom ku kuy rasu neexul a bëreel. Papa Sow tamit amaana champion la, mais erreur lañ ko daanee. Mais Modou Lo xam nga du ñooñu noonu. Yow xam nga banlieue bi, xam nga Boy Niang, xam nga Ama Baldé. Ku jaar foofu noonu ci benn weer nga daan fa ñaari champion Pikine yi, xam ne ay.
Ñaar Siteu daa miin parcelle de.
Garaawul.
Siteu daa xam parcelle.
Walaay garaawul, walaay garaawul.
Daa miin ba miin bi Siteu nee na gan jël dama koo mën.
Xam lépp dëgg la.
Nee na Siteu nee na damaa mën gan jël.
Daa mel ni yegg si na de.
Nee na daa mën gan jël de.
Mbër mi daa mel ni yegg si na de.
Nee na gan jël dama koo mën.
Mbër mi daa mel ni yegg si na de.
Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo daa yegg.
ci kaw. Wóor na Yàlla, pick-up bi buñ ci yeewu.
Ñaa mun nañ yéeg ah. Moto yaa nga yuux, moto yaa nga yuux, moto yaa nga yuux. Modou Lo daa ñëw fii ci këram.
Abi sa ngi noonu di sotti ay affaire.
Moo ngay sotti, ña ngay sotti ay yëf. May ko mu taxaw rek. Yéegal, yéegal, yéegal taxaw, yéegal taxaw, yéegal. Seydou, Modou Lo, Modou Lo bi noonu. Modou Lo, avancé tuuti. Lan la, lan la? Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo. Modou Lo, Seydou, buntu kër Modou Lo. Seydou, buntu kër Modou Lo, coow li bari na. Yéen a ngi ci direct bi Dakar Buzz, tàmmal leen di nuyu itam waa Diamaguène Sicap Mbao, di nuyu Tarkindaa yi. Tarkindaa yi maa ngi leen di nuyu, di nuyu Fallou, di nuyu Pimpi, ah, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëgg Siteu, Siteu Modou Lo, ëppal presse bi. Xoolal gaa ngi yéeg, gaa ngi yéeg. Siteu Modou Lo. Waaye tey ñu ngi buntu kër Modou Lo ngir wan leen ni muy waajee. Modou Lo wàcc na. Modou Lo ngi noonu di wàcc di ñëw. Modou Lo ngi noonu di wàcc di ñëw. Modou Lo ngi noonu sol jàllaabi, mu ngi noonu sol jàllaabi, mu ngi noonu sol jàllaabi. Seen jëlal Modou Lo sol na jàllaabi, mu ngi noonu sol jàllaabi. Jàllaabi bula la sol, jàllaabi bula sol. Modou Lo ngi noonu sol jàllaabi bu bula. Modou Lo sol na jàllaabi bu bula la sol. Modou Lo jàllaabi bu bula la sol. Modou Lo jàllaabi bu bula la sol. Jàllaabi bu bula la sol bi ngi noonu. Waaye cey Siteu, le phénomène de Lamsar, tarkindaa bi, xaleb jàmm gën bi, xaleb jonwaar bi. Modou Lo yaa ngi daje xale bu gëm boppam. Modou Lo yaa ngi daje xale bu am lu mu am ci làmb jomam moo ko may.
Ñaar rek wér ak talak fekk quoi, Yàlla may ko ndam. Pare na bu baax quoi, am nañ ci moom yaakaar.
Yow mi nekkoon ak moom di préparé wu, am nañu wax ne dafa yokku ci wàllum poids par rapport ak ñaari combat yi mu génne. Lu waral loolu?
Non, man gisuma loolu nag quoi. Xam nga waxu nit ñi, man du ma ci balaamewu, du ma ci wax. Mais gis naa daal ni mu tolloon tol na noonu, lépp ngeeg moom quoi, incha Allah. Te la 24 yàggatul.
Du yéex ci biir géew bi bu fekkee poids bi ñu koy wax am na ci moom?
Non, amul poids, moo doon ëpp poids nii fu ci combat yi passé. Waaw, gars yi dañuy wax noonu rek.
Par rapport ak adversaire am keneen ni mu waxee ci face to face bu mujj bi, ne ko du ma la may dara, négocié wu ma, boo tegee sax sa loxo dama koy dagg, jël li may jël yóbbu ko. Wax boobu ko Siteu wax, mu mel ni Siteu dafa agressif, dafa Modou Lo.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Xam nga mbëri moom micro ak bëre ci géew bokkul. Tey su la neexal booy signature mbër wax lu nekk, mais ñaari face yi wax ñoom ñaari bokku ci. Waaw, bokkul.
Lan moo ko wutale?
Waaw, ki mu bëreel mbër kaamil la, jaar na fu mu jaarul, bër naa ñu bëreelul. Siteu nag mbër la, moo tax mu war a bëreeg roi des arènes. Mais ñoom ñaar bokkuñ.
Waaw, maa la mën foofu gi ko Siteu wax nag.
Kan moo wax loolu?
Siteu.
Non, loolu day defal gaay rek.
Mënut Modou foofu.
Non, day defal gaay rek, mais ñoom ñaar bokkuñ sax. Waaw.
Léegi bu ñu demee ci combat boo xam ne dafa yàgg. Waaw. Léegi bu ñu demee ci combat bu yàgg.
Waaw, mais Modou bëri na combat yàgg jeexalul. Siteu bëri na combat yàgg ba taay jeexal. Waaw, mi bëri la dëgg dafa sonn.
Waaw.
Mais Babacar, il faut que mu nangu tam ni Modou jël na masse ci combat bi. Ndax masse bu ànd ak doole la wala, mais Modou combat bi ak Boy Niang la gënoon a laissé par rapport ak bii.
Ama Baldé ak Boy Niang.
Ndax doole ju fees dell la wala lan la? Mais am na moom.
Waaw, xam nga ku nekk sa gis-gis, kenn du bañal doomu aadama gis-gisam, mais man sama gis-gis, man Gora Sock, gis ma ni moo dafa jël poids, man gisuma loolu.
Ba tey gisoo loolu.
Man gisuma loolu. Te la 24 sur dimanche incha allah bu futee ko di nga xam dafa jël poids am jël poids, werante kay jël ko, wala léegi sax boo gisee mu tuus wala nga gis ko mu di nga xam jël na poids am jël poids, man jël poids ci man waaw.
Léegi bu ñu xeexee ñoom ñaar, parce que am na ñuy wax waxu xeex bi ak gauche bi Siteu yore, te des fois bu ko dóoree mbër ma yomb na ami jafe-jafe.
Non, wax ji moom gars yi ci ginnaaw, comme li may wax tout le temps Babacar rek, li may wax sama bopp laay wax ñëpp, ci ginnaaw boo leen toppee sa làmb ngay yàq. Ay diw dafa am gauche ak dafa am droite, yooyu yëpp amu ci làmb. Nit li nga liggéey rek nga mën a utiliser, mënoo utiliser lu nit ki liggéey. Siteu nag mbër la, kenn werante du mbër, Modou Lo mbër la, mais ay diw dafa yor gauche ak dafa yor droite, loolu ay waxu naxa saxa nag la rek. Làmb ji affaire mbër la, bëree la ak xeex, ñaar yëpp la ànd.
Waaw,
Mën nga ñëw bëre mu jeex, mën nga ñëw xeex mu të, bëre moom kenn xamul fu mu nekk waaw.
kenn xamul fu mu ne. Mais par rapport ak Gora Sock, gëj nañ laa gis ci géew bi. Say combat liñ ko fi waxaale bari na, mais ba tey mënta taxaw. Lan moo xew? Gora moo bëggut a bëre wala Gora adversaire yee ko ragal wala Gora moo lan moo xew daal?
Non, dama dul woon juboo rek, mais instant bi dafa mel ne xaw naa juboo, yàlla nañu yàlla may tal rek waaw.
Xaw ngaa juboo ci kan?
Non, loolu nañ bàyyi rek fii ak guddi incha allah rabbi waaw.
Ah, loolu de dina mat xanaa fii guddi nga wax de.
Loolu kon daanaka man
Waaw, incha allah.
ko
Sa combat dina taxaw fii guddi.
Waaw, incha allah taxaw na sax, xam naa kay day am nañu xaar nii
kii
Taxaw na.
rek waaw.
Ban promoteur la?
Aziz Ndiaye
ban adversaire?
Baye Ndiaye, maanaam Albura.
waaw.
Ok, adversaire bi kan? Serigne Ndiaye la wala?
Non, xaw ma kan la daal, man naa bàyyi noonu rek man.
Mais su diggante Serigne Ndiaye moo ëppoon coow nag.
Non, combat yëpp daal ñu ngi fi, man moom maa ngi fi di bëre ak mbër yëpp, samay morom rek laay bëre. Man daal su may bëre doo gis ma bëre ak mag, doo bëre koo xam ne ni Gora Sock, ñoom ñaar 50-50 ngay dégg bu ñu dee bëre maa ngi moom waaw incha allah.
Waaw, xale ngay bëreel daal. Kon xaalis bi ñëw na.
Ah, man daal maa ngi xaar nii rek.
Waaw Babacar, guddi kay jot na.
Waaw, yàlla rek.
Guddi jot na. Guddi jot na.
Nguur am na combat.
Guddi jot na. Kaay Seydou, kaay Seydou, kaay Seydou, kaay may ma loolu.
Waaw, mais Papis.
May ma ñaari baat, mais Baye Fall nuyu naa la.
Papis, loolu mënul ñàkk, may ñu lool, may ñu lool.
Maa ngi siyaar, may ma tuuti rek. Waaw, même ma organiser li 2 minutes rek.
May ñaari baat, ñaari baat.
Sa waay yegsi na pare, yegsi na pare.
Mais bëgg naa la.
Fii la ëppee, xoolal jàmbaar doon tafuñu, sa waay yegsi na quoi.
Papis a ngi noonu. Papis a ngi noonu.
Babacar, xaaral ma ñëw, xaaral ma.
Papis a ngi noonu. Wax la. Papis a ngi noonu, ma ngay defar sàppe si. Ma ngay defar sàppe si. Ma ngay defar sàppe si.
Si na de.
Papis aj.
Papis Jegaan, Papis.
Maa ngi leen di siyaar.
Papis mbaam nga jaam.
Waaw, jàmm ju bari kay.
Mais Papis daa mel ne Modou soreetul.
Papis naka réew mi? Papis ana Modou?
Alhamdulilah, non, mi ngi noonu di yegsi, moo tax ma bëgg gars yi may ko
Mais Papis foo nekkoon?
Foo ne woon?
ay waay, maa ngi woon demoon wuti kuus rek.
Ah, mais dañoo
Dama wuti joon kuus.
Mbaa
jekki-jekki gisatuñu Papis, jekki-jekki gis Papis Paris, xaw ma France, xaw ma Lille, xaw ma fan.
Waaw, mais maa ngi nii, maa ngi nii. Babacar,
Papis li nga Papis li nga wuti ba am nga ko.
Ah, li nga wuti woon am nga ko.
waaw, mais
Li nga wuti woon am nga ko.
waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, waaw.
Ah, mais Papis nag il faut nga may ñu ko au moins, maanaam coow li bari woon na.
May ñu loolu ñaari.
Papis am Papis andi Papis jàppal Papis tey Papis actuellement nii,
Xoolal doon kii bàyyi gars yi kii sa waay yegsi na, oto yi mu mën a ñëw dugg nii bàyyi.
Dégg nga noonu sawaay yegg si na daanaka, nee na ma dégg na Papis ne sawaay yegg si na.
Waaw.
parce que nag man Papis
Nee na sawaay yegg si na de.
daa am benn kàddu bu ma utilisé woon man.
Waaw.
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 Dama ne woon Papis lamb ja bu sottee Modou gàllaaj bu mu bett kenn bi coow li bare. Ma jekki-jekki gis Papis.
Non, loolu kan la war a bett? Waaw, mais loolu c'est normal.
Lan moo taxoon nga joué jeu boobu? Jeu la woon pour combat bi wala lan moo taxoon nga mel ni ku nëbbutu ci combat bi?
Non, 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 du woon jeu, du woon jeu.
Lan la woon?
Dama demoon liggéeyi rek, ñëwaat naa.
Waaw. Waaw.
Xam nga combat Modou fu mu mën a fekk ci àdduna damay ñëw. Nit ñi ñooy wax nii rek. Loolu moom jarul sax wax.
Ah, waaw.
Ma ne combat Modou fu ma fekk ci àdduna damay ñëw.
Da ngay ñëw.
Nit ñi ñooy wax rek. Xam nga tey mooy loolu. Am na yoom sax garaawul, ay détails la quoi, mais bon, alhamdulilah.
Ay détails la. Waaw, mais da nga nekk quelqu'un boo xam ne ci Modou ñëpp dañ jàpp ne ku spécial nga ci Modou, ba buñ la gisul nit ñi dañuy polémique, ku ne di wax xalaatam.
Waaw, alhamdulilah, moom laay wax. Xam nga tey li ñu naan bëgg moom yàlla moo koy def. Xam nga yàlla dafa def nit ñi bëgg ma rek te yàlla tax, xam nga am fuñ ma teg, moo tax buñ ma gisul xam nga affaire leen di xaw a jaaxal tuuti, xam nga.
Waaw. Waaw.
Mais du woon dara, mais bon lii am na loo xam ne moom wax ju yàqu la quoi. Man ku ma loolu lëndeeg mardi la bis doxu ci.
Diggante Papis ak Modou.
Man dama ne waxuma kenn wala kenn, man ku ma gis ba bëgg ma ci àdduna ba nga wala nga nekk sama xarit, lu ci ëpp ci Modou nga ma gisee, naw ma ci li may def ba nga bëgg ma.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kon am na yoo xam ne ay détails la, du ma ci sori.
Ay détails la.
Yàlla nañu yàlla may ndam le 24 incha allah.
Diggante Papis ak Siteu it des na ko wax
Waaw, li
La Siteu wax ni
parce que ah
ma la wax dafa tënk wax ji.
Papis la
Li ma la wax dafa tënk lépp.
jeex na.
Siteu wax ni moo mën. Booy seen fii lii bari na nag dama ko ay ay.
Fadel di nga yóbbu sama fil. Tënk na wax ja. Kon wax ja leer na. Jaajëf.
Papis a ngi noonu duggaat na ci oto bi. Papis a ngi noonu dugg, Papis dugg na ci jip bi.
Papis a ngi noonu di ñëw.
Jip bu weex bi la Papis dugg. Jip bi la Papis dugg moo koy dawal. Papis ndax dooma jip bi la Papis dugg.
Papis la ji, Papis Jibril dugg nga ni.
Modou Lo kese, ku yor sa mbër nga téye ko, dëxëñ ko sa biir diwaan. C'est le roi, c'est le meilleur. Modou Lo kese.
Kaay nga ne yow.
Dama ne Siteu. Dama ne Siteu. Jur lamb gi bu xaaree waa jàmm gën day ñàkk. Day bu xaaree waa jàmm gën day ñàkk combat bi. Loolu maa ko wax.
Ñan lay xaar kon nu muy def?
Day couronne bi ma, maanaam Modou Lo couronne bi da ngaa teg foo xam ni te bëtam la.
Kan bu xaaree, kan bu xaaree?
Siteu bu xaaree. Siteu bu xaaree.
Bu xaaree. Ñaa xarañ loolu noonu.